Président ngi nii, président.
Tay na jël poids nag.
Waaye comme dañoo ñëw ci cadre vacances agricoles yi, damay bañ ñu génne thème yu bëri mu jaxasoo. Mbay mi la ñu bëggoon wax dëgg Yàlla, gën a soññaat nit ñi. Moo tax, mais ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu yéen waa dëkk bi d'abord, parce que yéenay suñu njaatige fii. Suñuy ndaw bu ñu leen wooyee ne leen dem leen ci duggaat leen ci mbay mi, ñu wër fépp ñëw fii, ngeen yëkkati suuf abal leen. Ñun mënuñu leen fay. Yal na Yàlla fay leen. Di nuyu jaare jëkke ci nuyu borom dëkk bi, chef de village bi, ñi fi nekk ñëpp. Di nuyu nag doomu dëkk boo xam ne ñëpp xam nañ ko parce que dafay fës ci télé. Loolu moom damay la wax toujours ci nattu yi la bokk. Di fës moom di feeñ ñu lay gis tout le temps, amul lu ko gën a jafe. Muy sëñ Mansour Diop bu Sen TV, ñu koy nuyu, muy suñu wëllëre di suñu xarit. Barki dem rek daje nañu Touba ci màggal bi. Di wax félicité tam xale yi ci seen njàmbaarte ak seen góorgóorlu, parce que toujours dama naan yéen da ngeen ma sagal man, parce que mënoon naa woote kenn du génn, parce que woo nit ñi ci loo xam ne ñëpp xam nañ ni coono la. Mbay du toog, du tëdd sa néeg taal sa climatiseur, du toog sa bureau taal sa clim jàkkaarloog sa ordinateur. Mbay mooy lii nekk ci naaj bi, taw bi di la ci fekk, te loolu du lu yomb. Kon bu si nit wootee ci ñoo xam ne joxuloo leen, mënaluloo leen daanaka dara. Bon, moom wax na ni mu demee, ñoom jeunes yi ñoo dajale seen xaalis ba am lu ëpp sax li ñu soxla.
Caajaay ñëw, les gens de Mbour, les gens de Ndiaganiao, les gens de Joal, bi ñu ñëwee avant lan mooy ñax, xamuñu ban la ñu war a dagg, xamuñu ban la ñu war a bàyyi. Te pourtant bi ñu leen expliqué 5 minutes, 10 minutes, ñoom ñoo doon romb ñi nga xam ne ay baykat la, seen njàmbar. Et aussi di la sant bu baax, parce que parmi eux ñu bëri yor nañ richesse boo xam ne exploité wuñ ko. Ñu ñëwee fii ba bay, xam ne mbay mi metti na, ça demande un peu de temps, xam nañ ne ñoom loolu dañ ko war a perpétuer. Ñoom ñëpp ñu bëri ci ñoom def nañ seen tool yi ñu bàyyi, dañ ko récupérer ñu bay.
Li ngay caméra bëgg naa nga arrêté ko parce que APR.
Ñoo xam
Dellu ginnaaw. Espion. Dellu ginnaaw. Na dellu ginnaaw.
Espace yëpp pour culture la.
Waaw, dafa sori, grand. Comment? Grand, dafa sori, dafa sori.
Parce que richesse Sénégal, richesse Sénégal mu ngi ci élevage, richesse Sénégal mu ngi ci comportement yi. Te yaa ngi ñu jàppale bu baax a baax pour ñun ñu posé wu le pour et le contre, ñu mun a defar suñuy comportement, parce que suñu comportement, ñu bugg ko ak ñu bañ ko. Terre bi, le financement ak li war ci tool bi yëpp pour ñu bay ko. Bi ñu ko defee aussi, après réunion bi, ñu def benn appel d'offre, lancé ko ci plateforme yi pour que ñu mun a àll tool. Donc am nañu ay tool, madame moom moo ñu àll tool bi. Beneen bu ñu proposé, puisque dañ doon door et les moyens n'étaient pas là, ñu ne nañ ko bàyyi ba une prochaine fois. Donc bi ñu lié aussi, ñu ne il faut stratégie de recherche de fonds bi, bi ñu ko ficelé ba pare, ñu ne il faut ñu am rencontre avec le comité départemental le 11, je crois, juillet. Ñu def rencontre au niveau bureau coordinateur départemental. Bi ñu demee, ñu ficelé, xool li nga xam ne moom lañ soxla d'abord pour commencer, à savoir semence bi, mooy li ñuy fay aussi semoir yi ak déplacement yenn patriotes yi nga xam ne war nañ ñëw ci tool bi. Bi ñu ñëwee, cotisation au niveau JPS aussi, ñu lancé des cotisations patriotiques, ku am 5 francs am, 5000 am, 500 mu joxe. Su fee bi ñuy dem, yoroon nañ benn somme bu ndaw. Bi ñu àggee aussi, li ñu soxla woon Waa comité départemental aussi, ku ne def loxoom ci poosam, commençant par le coordinateur, 50 000 yi génn, 10 000 yi génn. Avant ñu fay jóge, li ñu soxla woon pour gerte, pour ñebbe.
Comme da xëccoo réew mi, day ñaanal ko jot na jot réew mi jàmm.
Sax na am baax na, parce que kaw mooy cosaan. Dëkk boo gis tey ñu ne taax kaw la, dëkk kaw moom dañ ko am fierté, ndax dëkk kaw moom xoolee bu njëkk lu baax rek la ñu yar bu baax, def jàng diine, liggéey, bay. Xam nga loolu moom luy jëriñ nit rek weesu loolu. Donc tey bi ñu demee ba taax yi jaxasoo, soo seetee taax yi la moo ko am sa baax rek. Kon daal dëkk taax moom baax na daal. Waaw, yàlla nañu Yàlla yàgg dëkkal taax. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Xam naa ne toogaay bi du yàgg, dafa am yeneen dëkk yu ñu war a dem.
Waaw, dafa tàng.
Waaw, dafa
Ah, baax na, yàlla na Yàlla suñu borom bi yéen, Yàlla jàppale leen. Barke Seydina Muhammad. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Barke Yonent. Dem naa ba teg sama loxo ca Kaaba ga, dama fa ñaanoon, yàlla na ci Yàlla boole seen.
Amiin, amiin, amiin.
Dem naa ba julli ci xabru Seydina Muhammad. Man ko moom ko yóbbu, ma di ko ñaanal yokkute ak bépp jullit nag, ndax kenn ku ne bëgg ngaa defal sa waajur lu baax. Kenn ku ne la nga bëgg, yàlla na ko Yàlla yegg ci barke Seydina Muhammad. La ma fa ñaanoon, yàlla na ci Yàlla boole seen yéene ak suñu yéene ak bépp jullit ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla baax.